Ousmane Sonko ngeen taxaw ni dootu fi amati.
Waaw, parce que li koy wane rek mooy comme li ñu wax nii rek, yow seetlu la leen ban homme politique la ñuy woo ci yoon wala singli ay militant am jóg wala nangam. Ousmane Sonko, comme li ma ne, dañoo siñ fang rek Ousmane Sonko. Ñoom daal dafa mel ni Ousmane Sonko la ñuy bañ. Man xam naa ne Buur Sàll buy nelaw sa Ousmane Sonko lay gént. Ñoom moom dafa mel ni Ousmane Sonko la ñuy bañ a dégg wala moom la ñuy bañ a gis. C'est-à-dire xoolal même nu mu tuddati, kalaamee nañ ko yoon la, yoon la war na dem ci yoon. Lu fi jar tey kii bi ñu génn arsenal bi. Arsenal bi duñ ko génnee ci réew mi ba nga xam ne ay imaam a ngi dee, kenn xamul lu leen rey, ñii ngi agressé ay Kër Massar, nangam ak nangam. Est-ce que jëloon sécurité boobu def ko ci population bi nga xam ne ñun ñoo leen fi teg, gënutoon yomb que ñu jël arsenal bi teg ko ci wetu Ousmane Sonko? Moo tax alhamdulilah ba gis nga gàgga nit buy gàggan day gàggante lu baax. Au moins Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne instant bi fi mu jëm mooy jiite réew. Moo tax ngay gis arsenal gendarmerie, police ak ñëpp di ko encadrer wala di encercler foofu pour wane rek doole ji mu am, pour wane ne doole jooju rek mu ñu ngi koy gàggantal lu baax, parce que ñu ngi wane ne kii ku nar a le futur la war a doon. Looloo tax ñu teg arsenal boobu yëpp. Am na ñoo xam ne bu ñu leen convoqué woon doo gis picc, comme niñ fi def ñeneen ñi rek, xam ne fexe nañ ba rey leen politique wala jàpp leen wala exiler leen te amul benn problème. Mais nag ci Ousmane Sonko peut-être gis nañ ne sénégalais yi ñoo gën a am taxawaay wala ñoo nekk ci ginnaaw, peut-être ñoom loolu lañ jàpp.
Mais le fait que ngeen naan loolu dootu fi am, est-ce que jàpp ni mën na jur coow?
Waaw, Mame Mbaye. Mame Mbaye, lu ma ci bëgg a wax, dama kii woon tuuti ci relance Mame Mbaye. Birahim Seck, Forum Civil, bindul livre. Livre boobu fii ak 200 ans, fii ak 1000 ans day des ci bibliothèque yi. Sunu ay sëtaati sëtaati sëtaat dañ koy lire. Est-ce que boobu gënul ñàng que mu dem porter plainte Birahim Seck? Moom waxul 29 milliards, Birahim Seck wax na plus de 34 xaw ma 36 milliards. Te ñu jàpp ne yéen journalistes yi, ba ñu waxee mbiru Prodac ba léegi, yéen yàgg ngeen ko wax ci télé yeeg ci rajo yi pour mu leeral, te pourtant boobu amul problème bi. Am ñoo xam ne ci biir pré rapport bi nee nañ ñoo xam ne ñoo chargé Mame Mbaye ci biir rapport bi, ay nit ñoo chargé Mame Mbaye ne 29 milliards yi fii la dugg, fii la dugg, fii la naan. Est-ce que moom gënutoon rafet wala gënutoon yenu maanaa mu porté ñooñu plainte? Mais déedéet, cappaacoli bi fa la ñuy mën a porter plainte pour mën a am benn buzz. Moo tax man foofu sax mere naa fa sama président Sonko. Waaw, parce que xam nga ne na bojo bojo yi di tëb tëblu moo leen may maanaam benn relance ci man. Am na ñoo xam ne ay bojo bojo leen, waroo leen may sax fu ñu lay diiree mbagg wala fu ñuy jéem a indi ay jafe-jafe. Man parce que dama ne Ousmane Sonko kenn rek mooy interlocuteur am, muy Buur Sall. Moom la war a waxal, moom la war a jëflanteel, parce que moom li mu yor moom lañ soxla te moom la ko réew mi bëgg a jox. Kon keneen ku dul moom warul wax ak yow, warul tontu ak yow. Man moom de ma part, ba mu waxee laa ne ko waroo woon tontu kii, parce que da nga koy jéem a may buzz. Mu ngi kii commencé di dóor dënn mag yooyu, parce que xam na ne may nga ko chance, te yow ku la laal kooku maanaam buzz bi waa ji am léegi nii mosu ko am. Mais ci Ousmane Sonko la wutee buzz di tëb ak di dal. Te bu ñu sonn nag, gis nga bu dee yoon, yoonu ñëpp la, d'accord nañ. Ousmane Sonko war naa wuyu comme sénégalais yëpp.
Waaw.
Man war naa wuyu comme sénégalais, keneen ak keneen war na wuyu comme sénégalais yëpp, c'est normal. Mais nag lépp nañ ko teg ci yoon. Yoon bi mooy yoonu ñëpp la, yoon du jeng ci ñii baax ci ñële. Yoon daal comme ñëw yoonu ñëpp la, képp ku nekkul ci yoon nañ la teg ci yoon. Mais képp ku bokk ci Buur Sàll, lu la neex defal sa ginnaaw bandang nit taxaw wax publiquement nañu rey Sonko, dara du la ci fekk. Moom Ahmed Suzanne waxaat carrément, àdduna yëpp di la dégg, nga ne ñaari soldat bi ak gendarme bi xam na ku leen rey, muy Fulbert ak nangam ak nangam, dara fekk ko ci. Ñii di ñu leen di jàpp ay faux billets, dara fekku leen. Ñii di jaay passeport diplomate, dara fekku leen fi. Ñii ñu épinglé leen ci ay rapport, dara fekku leen fi. Ñoom daal li may wax ne même gis nga rapport yi ñuy wax nii ci Cour des comptes bi na leer de. Dégg nañ nag tey nee nañ procureur def na communiqué yéen ci presse bi pour wane ne dinañ topp.
Waaw.
Nee nañ dinañ topp. Fii laa la koy waxee, xam naa ne vaar teel vaar bi, ndax dinañ ñëwaat ñu ne ci ñi ñu épinglé diw jàpp nañ ko ci, diw jàpp nañ ko. Vaar a ngi noonu. Nañ ñu wax rek kenn koo xam ne ëllëg dinañ ne kii mbir mi jàpp na ko. Man gëwuma ko.
Duñ ci arrêté kenn.
Yee, seetaan rawulu bët.
VAR a ngi fi de.
VAR maa la ko wax, nañ ñu waxaat rek ne.
Buñ arrêté kenn naa la VAR de.
Waaw, waar ma bu ñu arrêté kenn nga ne kii waxuma nag Ñi amul bàjjen de, waxuma ñi amul bàjjen muy DAGE ak yooyu, waxuma ñooñu de. Ci kilifa yi laa wax, ci ministre yi nga xam ne tey lu DAGE def ñoo la ko def loo, ñooñu laay wax de. Waxuma ñu jël nu mu tuddati DAGE bi incriminé ko bàyyi ministre bi, loolu mënuñ, waxuñ loolu de. Dama ne ci ministre yi ñu épinglé ministre yi, parce que dañ ne 10 ministres épinglé nañ leen. Nañ bu ñëwaatee fexeel benn ministre rek ñu ne jàpp nañ ko, daan nañ ko. Maa la wax ni bu loolu amee, ñëwal nga vaar ma. Bu ñu jàpp DAGE, ministre laa wax.
Waaw.
Parce que ne ministre yi ñoom ñooy wax pour DAGE bi mën a exécuter. DAGE ñemewul exécuter lu ko ministre waxul. Te man ma jàpp ne Diagne moom nee na ministre bu ñu jiiñ rek sàcc nga.
D'accord.
Sàcc nga. Xam nga lu tax doo sàcc? Ngay sàcc. Buñ la jiiñee, defal comme Mamadou Seck. Jiiñ nañ la, nga tekki sa ndombo tànk, nee nañ dem ci yoon, yoon setal la, nga dellu si waat. Man d'accord naa, mais ñu jiiñ la comme Mansour Faye, muy ne ay ñii politiciens lañ ak nangam, parce que xam nga ne da nga am jigéen ci ginnaaw. Fii nag ku amul jigéen, amoo bàjjen, ruux nga siiw. Ousmane Sonko nag coow lu yëpp amul bàjjen. Ñee nag ñoom Mame Mbaye am nañ bàjjen.
Sonko am na bàjjen nag.
Waaw, bàjjen mooy bàjjen. Lu tax ma ne bay bàjjen ci république bi, waxuma la kii bàjjen peut-être ci population bi wala ci militant yi, maanaam bàjjen ci nguur gee tax nga xam ne peut-être ci yoon dina am lu lay mën a setal. Xam nga ne moom Ousmane Sonko, jeunesse bi ak maire yi, ñenn ñi ngi nekk ci kër yi, ñoom ñoo na ko, ñoo koy taxawal, ñoo koy jàppale. Mais ci biir nguur ñi ci am bàjjen, ñoom rek ñooy indi problème. Parce que lu tax Mame Mbaye bi, Ousmane Sonko moo njëkk a porté plainte Serigne Bassirou Gueye. Ana plainte Ousmane Sonko boobu? Pourquoi ñu bàyyi fa plainte Ousmane Sonko?
Mais yéen am bàjjen ci nguur gi moo tax yenn xibaar yi, yéen Sonko fu muy jëlee yenn sources yi, xibaar yi fan la koy jëlee?
Non, du bàyyi.
Secret yi nga xam ni ci yi muy xamal nguur gi yëpp yëpp.
Waaw.
Ñi ko koy jox fu ñu jógee?
Non, lu mu ko xaw ma fu mu jógee, mooy peut-être ñu am cofeel ci moom wala moom moo xam. Xaw ma.
Xaw ma ko ci nguur gi.
De xaw ma de, xaw ma ci nguur gi lañ bokk wala feneen lañ jàmm, mais jàpp naa ne daal ñooñu ñoom au moins ñooñu di def loolu, bu dee def na ci lu ci warut a def, na ci yoon taxaw.
Est-ce que yéen ëppale leen bàjjen ci nguur gi sax?
Déedéet, ñooñu ñun waxuma bàjjen ne bàjjen ci justice bi moo tax may wax. Bàjjen ci justice bi nga xam ne dafa am loo xam ne moom procureur da ko yëkkati, am loo xam ne moom procureur da ko yëkkati. Loolu laa ne bàjjen, maanaam yi ñu teg loxo.
Waaw.
Am na yoo xam ne dañ ci teg loxo, yooyu ñu teg loxo, pourquoi duñ ko soulever? Ci yu Ousmane Sonko rek la ñuy soulever. Man loolu laa bàjjen yooyu laa nga xam ne bàjjen yi nga xam ne ay dossier moom kenn du ko laal. Am na ñoo xam ne seen dossier kenn du ko laal, te jàpp naa ne Mame Mbaye lii muy tëb di dal yëpp daa am bàjjen ci ginnaaw rek. Wala moo am
ah. Mais dossier Prodac bi da ngeen, n'est-ce pas, da ngeen wuy ji le 16, bu ngeen demee bu ñu leen daanee ba da ngeen ko nangu?
Waaw, man nag bu doon sama sago dina wuyu ji.
Dina wuy.
Mais nag xam nga lu tax sama bëgg-bëgg ak sama gis-gis laa man. Mais nag sa cëggalu guy yow rek yaa ko mun a defal sa bopp. Maanaam li nga xam ne yow la concerné, Ousmane Sonko rek la concerné, moo mun a wax ne day dem wala demul. Comme li ñu wax, même bu ne demul, dañ koy annuler. Bu ne waat demaatul muy troisième, même buñ ko condamné woon laa la wax. Comme ni ko gars yëpp di waxee, ay nu mu tuddati, loolu yëpp ci mbiru justice, loolu yëpp mën nañ ko relancer waat di kiiyaat ak loolu, parce que mbiru yoon moom yoon la rek. Ay après même buñ ko kiiyee mun na def appel, dem cour d'appel ak yu demee noonu. Te man jàpp naa ne xanaa ak fu dossier bi mën a toll, ak même buñ ko ci doon daan, xanaa léegi yéegi lim fa fekk, bu dee cour d'appel yam fa fekk, xanaa du ñu bàyyi dossier yëpp téye bu Ousmane Sonko continuer ko. Ñi nga toog ci appel, cour d'appel yi des années, ah ay 8 ans, 10 ans, ñooñu seen dossier yëpp ñu teg ko foofu. Léegi dossier Ousmane Sonko, même bu ñu ko ci daanoon, dañ koy génnee rek moom seppi ko teg ko ci kaw table bi. Bu amee kon mooy li ma la wax, mooy yoon dafa jeng.
Benn yéen fi mu ne nii maanaam ay ñu bañ leen a ñàkk daan waxatu leen ko, mais suñu leen daanee.
Dama ne non, waxuñ ne duñ ñu daan. Xam nga daan bi mooy comme ñoom niñ ko bëggee lañ koy defee. Moo tax ñu ne leen ñu ngi leen ciy xaar, parce que dañ ne nu mu tuddee, la justice rend au peuple. Peuple bi nag ñu ngi leen di déglu, ndax li ñuy rendre, ndax peuple bi la ñuy rendre wala Macky Sall la ñuy rendre li ko neex. Ñi def fi ne la fàng kenn jàpp leen, ñuy taxawaali di lambar lambar yi ci plateau yeeg nangam, ñi nga xam ne defuñ dara ñu bëgg leen jaay doole. Eh dama ne ful laay jaay Dakar nag wala ma ñam jeexal ko. Ful la mooy jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Te ñii ku leen jàpp, ku leen bàyyi, ma ñam dina jeexal Dakar gi. Mooy li ñu bëgg rek. Voilà, ful la daal. Dama ne am na loo xam ne moom ful laa koy mottali. Ful la nag duñ ko maye, duñ ko jaay, duñ ko jënd, ci yow lay nekk.
D'accord.
Ku nangu daal ñu def la comme xar, ñu def la comme xar. Ku nangu nag doon leneen, Yaa xam.
D'accord, mais yéen ci noonu ci laay, parce que boo xoolee, yéen coalition Yewwi Askan Wi ngeen yore quand même.
am loo xam ne Waaw.
Khalifa Sall ci la bokk ci moom mooy président conférence des, n'est-ce pas?
Des leaders, waaw.
Mi ngi door di def ay tournée am, ay campagne am. Ça veut dire que moom nee na day nekk candidat. Ça veut dire que tey jii dana am benn kuy mu wàññi ko ci yéen. Karim Wade, loi amnistie bi gis nga ko.
Waaw.
Nee nañ dana dellusi. Mais bu dellusee quand même, daa mel ne seen waa ji, xam nga pas seen waa ji, mais Ousmane Sonko mi nga xam ne moom ngeen àndal tey jii nii, doole bi mu yoroon, est-ce que jàpp nga ni dana fa desati ba léegi?
Doole bi mu amoon ba léegi dara du ci wàññeeku.
Bu Khalifa dikkaatee ak Karim.
Ma ne bu Khalifa dikkaatee, loolu lañ koy ñaanal. Bu Karim yu ñëwaatee, loolu lañ koy ñaanal. Déggoon ñu ne la làmb la, ku mën sa morom daan. Ñun loolu lañ soxla de, na ñëpp ñëw, parce que nag balaa ngaa xam mbër mi nga yor bi mën bëre, bi xam cabaxa caxabal ak leneen yi, mais mu bëree ñëpp. Ñun loolu lañ soxla. Gis nga, ma ne bés bu ñëpp ñëwee nekk ci làng gi, kenn ku nekk di nga xam ki la mën ak ku la mënul. Te ñoom ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko leen mën. Tey bëri na fi ñoo xam ne muy ci opposition bi, ñoo xam ne tey bu du doon Ousmane Sonko, li ñu doon wala fi ñu nekk duñ fa nekk. Gannaaw Yàlla, grâce à Ousmane Sonko la. Kon am na loo xam ne nit ñi ñoo soxla président Ousmane Sonko, parce que li ñu yaakaar ci réew mi moom lañ ci gëm te moom lañ ci yaakaar, parce que moo ci moo wane loolu. Léegi nag ñeneen ñi bu ñu ñëwee, alhamdu, day gën a neex. Mais nag waa ji bokkul de, moom Buur Sall bokkul de.
Bokkul, mais Loolu parce que boo xoolee bu ngeen gañee Ndakaaru tey ji, Ndakaaru Khalifa Sall moo ko gañe woon.
Bokkul de. Waaw.
Gis nañu ni ñu ko nangoo ci moom. Barth bi mu dikkee di bokk ci Khalifa, da ko gañewaat.
Waaw.
Tey jii Barth, ku ne xam ne ni moom bu Khalifa dikkee day ànd ak moom. Mais tey jii bu ñu dikkee, ñoo fàq loolu ñu am. Mais quand même c'est que parce que Ndakaaru tey jii nii li fi nekk ci électorat, bu fekkente ni Barth da ko, Khalifa Sall da ko jël ànd ak Barth. Mais da ngeen seen ni mooy wax rek, seen doole bi gars yi am nañ ci kii.
Waaw, mais bul fàtte ne am na différence. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër yi toog, Sonko la ñu bëgg, jàppale nañ Barth ak Khalifa parce que Sonko lañ bëgg.
Ban différence la?
Am ñoo xam ne Barth lañ bëgg, kenn du ko disconvient, wala kii Khalifa lañ bëgg, loolu kenn mënu ci werante. Kenn ku nekk am nga ku la bëgg, mais dama ne jamono jii ñu toll, Sonko fi nekk, ku mu bëgg ak ku ko neex moo fi nekk. Bu ñu sonn yoon kañ, ku nekk na nu mu tuddati, ku nekk na def comme ni kii def, ni Sonko def. Nañ def don de soi, def nu mu tuddati, appel au fond, nga ne nañ ma militants yi jàppale pour wane ne non. Dama ne cin bokkul cafin. Asaka xaw ma du pas asaka, addiya politicien buñ ko fi jox Sonko la. Lu tax ñeneen ñi nañ def? Man jàpp naa ne ku nekk na am nga koo bëgg. Khalifa kenn du werante ni ko réew mi bëggee ak ni ko Sénégal yi bëggee, parce que ci yar gi, ci dal gi, ci teey gi, kooku moom kenn du ko mën a werante. Karim am na lu fi baayam def, am na lu mu doon, lu mu tekki ci réew mi, am na lu mu am yéene ci réew mi. Ñi nga xam ne bëggoon nañ baayam def ko wala cofeel bi ñu amoon ci baayam, mën nañ ko transférer ci Karim, kooku duñ ci werante. Moo tax man ñoom ñëpp ñu ñëw ñu làng, moom mooy moo ñuy gën a neex, parce que boobu boo daanee ñëpp di nga xam ne yaa fi mën. Ku fi daan, même ñun bu ñu daanul sax ñu ànd ak ki fi daan. Mais jàpp naa ne ñoom ñëpp bu ñu ñëwee ñun ñooy daan, parce que nag sénégalais yi, dama ne instant bi Sonko fi nekk, Sonko baayam moo fi nekk, loolu am. Voilà, non, moo fi nekk. Non, xam nga dama ne Sonko fi nekk.
Est-ce que da ngaa ràcc jëmale sa kanam Khalifa kii Karim Wade du moins, ku ne xam ne ni Ablaye Wade lu mu bon bon bon, tey jii am na ay nit yoo xam ni ba tey Voilà.
Non, du ràcc jëmale sa kanam. Non. Kenn du ko werante. Kenn du ko werante.
Li muy pesé ci langue yi kon, mais bu Karim dikkee, est-ce que yaakaaroon
Waa léegi ñaata at Karim ñëwul?
Mais bu dikkee nii yaakaar ñu mab am ñu mab.
Waa déedéet, dama ne ñaata at Non. Non, am na ñu muy yóbbaale, kenn du ko werante, te loolu lañ koy ñaanal mu ñëw ci réew Comme ñëpp.
Man na bari.
Waaw, mën na bëre, mais bu ñu fàttee xool ki xeex presque 10 ans.
Mais loolu laa la wax nag léegi, bu Karim màbbalee, Khalifa màbbal, Déthié Fall jaar fële màbbal, mais est-ce que yéen li ngeen di deseeti mën na dana bare?
8 ans. Non, loolu ngeen calculer. Am na ñoo xam ne déggoo lu ma la wax, ànd nañoo ak ñun parce que Karim nekku fi, d'accord nañ.
Waaw.
Loolu moom kenn ko disconvient.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bëggoon nañ Ousmane Sonko parce que Khalifa nekku fi, loolu d'accord nañ.
Waaw.
Mais kenn ku nekk da nga am sa ay militants yoo xam ne ak ñi nga xam ne bul fàtte ne am na ñoo xam ne gëmuñu woon politique. Ñoom Khalifa ak ñeneen ñëpp a ngi fi woon, mais gëmuñu woon politique. Ci Ousmane Sonko lañ gëmee politique, ci lañ bëggee politique. Fëre bëri na fi ay kilifa diine wala kilifa si nu mu tuddati, ndongo daara yoo xam ne politique waxuñ ci woon dara, seen yoon nekku ci, seen yoon ku toog baax na, ku falu baax na, duñ sax wate. Mais ci Ousmane Sonko nag la loolu yëpp changé, parce que bi ñu jàppee ne gëmuñu woon ku gëmee boppam, ku gëm Yàlla, ku diñ ñëw pour na wax publiquement lekkuma dërëmu réew mi, def naa 15 ans impôt et domaine, kenn mosuma ger, Benn kër ak ñaari oto, loolu yëpp ku ko mën a wax ci réew mi moo tax ñu bëri nag ne ah pourtant kon lii kii di wax ndax dëgg la wala du dëgg. Ñu dem ba ci biir gëstu na lam doon wax, dara dindiwu ko te dara mënu ko dindi. Moo tax maa ngi dégg ñuy du wax ruubandaat ci suuf di ne Ousmane Sonko am na ay terrain wala nangam. Gis nga, bu ñu sonn fii, luñ fi mënti indi, fabrication buñ fi mën a indi, mënuñ teg ci table bi lu ne fàng loo xam ne Ousmane Sonko ko moom, kenn mënu ko. Bu ñu sonn quand même, ñu nit ay borom xel lañ, nekkuñ ay nag yu topp Ousmane Sonko nii rek. Man daf ma Ousmane Sonko dama nekk nagam boo xam ne lu mu wax wala lu mu def rek ma gëm ko te du ma vérifier wala nangam, parce que Ousmane Sonko daf maa moom, daf ma jur, daf ma jënd. Kenn moomuma, kenn juruma, kenn jënduma. Mais nag li muy def ak ñu topp ko di ko vérifier ba xam ci li mu nekk, dara mënu ko dindi. Loolu moo tax mu jaral ñu leen comme li ma ne sama bàmmeel kenn du fa tëdd, maa fay tëdd.
Mais ci loolu, parce que gatsa gatsa bi mu woote tey jii nii, maanaam bëgg a commencer di xaw a jàkkaarloo jàmmarloo nii, est-ce que jàppoon bu Khalifa dikk wala kii wala Karim, maanaam violence bi ñu leen doon yàgg reproché kenn, yéen da ngeen ay nekk ay hommes yu violent, ay nit yu violent, tey jii bu ñooñu dikkee nit ñi duñ leen ragal tuuti daw wuti ci ñooñu?
Waaw, lu tax ngeen ne violence? Buur Sall, yow gisoo ko mu def tournée ànd ak ay nervi ñu yor ay gourdin? Am na fi wala amu fi?
Waaw, gis nañ ko.
Loolu am na fi.
Waaw.
Aha, gisoo fi ñoom ñuy xeex ci seen QG APR? Am na fi wala amu fi?
Mais ñoom ci seen biir la.
Ah non, violence lañ wax. Dama ne Non, violence, déedéet, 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 dama ne violence.
Da ngeen di Waaw.
Lépp lu koy jur wala lu koy mébét, d'accorduñ ci. Mais nag am na loo xam ne ku nangu.
Mais xam nga ñoom dañoo nekk ci parti au pouvoir ba pare, yéen ñi nga xam ni jëmagu leen ci diwut quand même, waroon ngeen a mën a kii.
Déedéet, ñun ban violence la ñu néegum? Nit ñi ñooy wax rek, nit ñi ñooy wax ñi ñoom.